Ngir Yàlla mi nga xam ne moo dogal ci dogalam nu fekkee bés bu tedd bii di bésub xéewal ci Sénégal, di bésub xéewal ci Ndakaaru gii, waaye itam di bésub xéewal boo xam ne li fi nar a rot ci yiw, Yàlla na ëmb àdduna ba jàmm am fi.
Maam Njoom dégg na Sëriñ Ndakaaru. Tey ma wax la loo bokk ak Abdou Xaadar Gay. Demba Gay Birama lañu jox seen maam coow ndooyu sumbel jeen moom ca baay naar gay baay waawa gay mbaas, baay naar gay baay ole gay mbaas, baay naar gay baay madun gay mbaas, baay naar gay baay baamar gay mbaas, baay yuusu baamar gay mbaas, ndey jey samba, baay naar gay baay yaande baan gay mbaas. Yéena bokk Demba Gay Birama, Sele Gay Birama, Birama sambal kaati kaay ndeccu ndey jaxe ndeccu jigéenu Blaay njoon bi jari joon néegi beeñ. Mariay ndooy bandi ngoone sanu ma ceg jëw jas booy sanu ana booy sanu sanu yaay ma kodduy jalanda gay waangaal bi greeni sappo ngay doomi sapp sapp kooña yaay mbaaw ndooy doo ñoom ta duñu yow.
Àdduna ci boppam moo yëngutu. Kenn ku nekk na jël ngi sawal. Tey boo ko dee seet tey sur le plan économique, àdduna ngi tiit. Waaye nag itam ñun ay jullit lañu, sunu bopp duñu koy jox Yàlla, yaakaar Yàlla, gëm Yàlla, tey topp Yàlla, tey ñaan Yàlla lii fi nekk ci àdduna ak li ne ci Afrique ak Sénégal, Yàlla képp ko mën a régler mu am kàntanu defar ko. Kon dellu ci gannaaw di ñaan Yàlla, Yàlla defar nu réew mi, defar Afrique, defar àdduna.
Mbengay sa maam du mbegey mbengay sa maam fekk mbenga ndeyam saar jaañ du mbegey mbengay ay Alaaji Mbay Binta Fay mi tëggoo ndandi jaraafi Alaaji Basiiru Jaañ Mareem Jóob ku la way ka beer yëngu booy ndooya gàtt ndooy yaay mbokkum kab beer ngocc ndooy ndeya bay njaay kenn du la laaj koddu ndooy ndey njooro jaaj mi doon na alxuraan njooro koddu boroom njum njooro koddu boroom wasikaar ñooña naaru jaañey seen ab jigéen naaru am na coqa joobi naaru ak joor joobi naaru joor joobi naaru ndey ñaxana ñang ñaxanaa dem ndiireenam fa sama may ta ndiir ay ta dem njeeneenam fa Usmaan Jeen ak Jibrin Jeen baay laa jamat Lamin Jeen ilimaan ja dem na mbokk ndey baayam abbi jeen yaay Alaaji Mawda Si la ilimaani Ndakaaru way wandeelu nga yaxara ak wejji caw loolu nga bokk ak Seydina Limaamu Kumba Ndooy borom julli gi ci Yoof aji boo aji boo daay laa Yàlla neen doo ñoom te duñu yow.
Personnalité kese ngay gis buñ la wanee ay photo ci ni muy waxee, ci ni muy toogee di expliquer. Ñu doon kilifa yoo xamante ne dañu am solo fii Sénégal, tonton Garmi, ndax Serigne Ndakaaru moom kenn mënul def dara Dakar te doo ko ci boole wala nga sóoraale ko mbaa nga tàggu ko. Ba pare woy yiñ teg ci ginnaaw daw na sama yaram torop, woyu cosaan dëggantaan.
Xam nga Bijou Ndiaye, place borom daf koy mat. Alaaji Bassirou Diagne dafa matoon place. Soo ne ko jàkk xool ko personnalité bi, yow mi dundalul ak moom sax ci demam sax da nga koy gis. Ba pare lu mu am su taxawee ci rond point Cap-Vert ne man maay Sénégal, kenn du ko weddi.
Dëgg la.
Am na doom tudde ko, jox ko Moor Laay ma nga xam ne Ablaye Thiaw Laay ko jël mu ñibbi kër maam Limaamu Laay. Am doom jox ko doomi Sëriñ Mansour Sidi Ajma, sëñ Babacar jur ko, Sidi Aj Malick di maamam. Am doom jox ko Xaadimu Rasul. Ñu mu am da ko séddale réew mi ci ñi nga xam ne ni ñoom la meññ. Ba pare itam kilifa goo xam ne gii mas nga ko ne jàkk rek da nga dafa am benn gëdd boo koy jox. Gëdd boobu daf ko incarné. Ba pare nag Yàlla di li ko Yàlla dénk mu bokk ak doomu aadama yi. Moom rek moom laa mës a dégg mu wàcc jóge voyage, wàcc aéroport bi, ñu tàlli ko micro bi, mu ne ku bëgg mooy ku bëgg ci al mu li ma yor fekk ma sama kër waay ma teral la waay. Indi naa lu bari.
Ndeysaan.
Dara taxul ma indi ko, jaam yi rek a tax ma indi ko. Lu ma sa yendu ci moom du fanaan ci moom. Kooku mooy Alaaji Bassirou Diagne. Dama ne tubaarkàlla dépasse bi da dépasse sax du ko fi denc. Soo waxee mu ne léegi Yàlla ñëw, sama yoon newul ci loolu. Kooku mooy Sidi, kooku mooy Alaaji Bassirou. Mu nekk nit ku yiw, nekk nit ku baax. Moo tax àdduna bi dañu war a ànd bokk ndey bokk baay. Xam nga ñaari grand sëriñ ñoo fi nekk. Kii du jow musee ko jur.
Mook Dut Diop Moussé ñoo bokk ndey ak baay, Maram Diop Maxtaar moo leen jur.
Moo leen jur.
Dut Diop Moussé moo jur Abdoulaye Makhtar, grand serigne de Dakar. Moom itam moo meññ Pape Diagne Bachir, grand serigne de Dakar. Te ñoo bokk seen menn maam. Kon dañu war a ñaan addina bi yëpp, ñëpp bokk ndey bokk baay, ndax tubaarkàlla ñoo xam ne ñii suñ dee waxtaan waxtaanu biir bu ëllëgee mën nañ laa génne ne may noonu waxtaan lu baax rek a ca war. Kon daal dëgg-dëgg yàlla na nanu tàppe xol yi, ànd te juboo, réew mi moo laaj loolu. Mais daal dëgg-dëgg ñoom ñëpp ñoo bokk mel ni maam. Ma ndokkeel nag jaalo bu baax a baax, ndax nag sama jarbaat mu bëgg ma lool, teg ma ci place. Ndokkeel Fat Diagne Bachir, ndokkeel tamit ki nga xam ne kii moo seen taaw bu jigéen di Ami Cheikh, ñoom ñëpp ma ak ajuma ma ca Amérique, ak dëgg-dëgg Rose mi nga Mor laaj di ndokkeel daal famille bi yépp, di leen ñaanal jàmm. Ñàkk nañu daal baay bu baax, baay bu am valeur, baay bu riche, baay bu judd, baay boo xam ne bii léegi ba keroog ñu wël boftu bi kenn dootu ko fàtte. Man nag daf ma bëggoon bay gar mi.
Ba keroog
Wal
wal boftu bi.
Wël boftu bi, waaw, adduna jeex tàkk.
Bés
ñu tàbbi ci bésu penc, kenn du ko fàtte.
Mais damay jàng su ma Garmi, yow lan la?
Man sama soppe la woon.
Yow da ngaa doon maire En même temps may ma jàmm de.
Sama soppe la woon ak Saydex. Wallaay wallaay, Fat Diagne Bachir dafa dem umra, ma ñëw ci kër gi, ñu nekk ci ëtt bi, baie vitre bi moo ñu tàggale. Mu tiri baie vitre bi ne ma kaay, ma ñëw, mu ne ma yow waroo reerandoo kenn, man yow laa war a reeral bët géew bu mag bi, kaay toog ñu sama ñuy waxtaan. Ci la ñu fasantee kóllëre. Yàlla na yëg ca àjjana yu kawe.
Amiin.
Barke Seydou Boubacar.
Amiin.
En tout cas
Tonton Garmi, lu baax yàgg na fi, ay magu kilifa yàgg na fi. Li ngay def fàttaliku moom, man dama koo bëgg, ndax daf ñuy xamaleek suñu mag ñu baax ñi.
Wallahi.
Ñu jéem a tout le temps di roy ci ñoom, ndaxte du ñu jum benn yoon. C'est vrai que ouverture am na actuellement ci monde bi, mais bu ñu jëlee li ñu moom boole ko ouverture bi, dañuy gën a riche ñeneen ñi.
Man le rassembleur laa ko tuddee.
Le
Rassembleur. El Hadj Bassirou Diagne Mirame Diop, yal na Yàlla yégal ko si aljana yi gën a kawe, si barke sëriñam bi ñu doon waxtaane léegi, sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Maa ngi koy waxtaane kii, mu ne ma sëñ Babacar Sy rek la gëmoon.
Moom la gëm.
Radiyallahu anhu.
Moo tax waa kër ñoom yaxare dégg naa ñi
ñu daanu leer.
Bu fa Garmi nee na bu fa daan jógee daawul jox kenn loxo.
ña ngay daanu reer ndax dañ leen a dugal ci sëñ
Déedéet.
Bu daan jóge si sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, daawul jox kenn loxo, directement këram.
Wallaay.
Boo waxee mu ne si sang bi laa jógee.
Ndeysaan.
Nekkoon ki nga xamante ni wax fa dëgg Yàlla, lébu yëpp jooy nañ ko, ndax ni mu leen doon dajalee te daawul tën xam lu dara.
Déedéet.
Daawul tën xam lu kenn.
Te oustaz, doguma la, noonu la mooy nag Sidi Falilou de.
Radiyallahu anhu.
Su yaayam masaani togg laax bi, moo koy yenu yóbbu ko Sidi Sëriñ Fallou Mbacké.
Ndeysaan.
Moo tax am na yoo xam ne nañu tarbi yu mag ñi. Bu ñu bëggee ci ñaan yi, nañuy jox mag ñi seen cër, di leen tarbiyu. Ku leen tarbiyu doo am dara.
Dëgg la.
Ku leen joxul seen cër, dara doo ko am. Suñu kilifa yi nañ leen fonk, jox leen seen wàccuwaay. Yàlla leen teral.
Mooy dëgg.
Ay sëtam de bi mu làkkoo la ñu commencé di wax.
Ku leen ko joxul kenn du la ko Wallaay wallaay.
Naan ci lañu xam banque.
Billaahi.
Daay di toog du ñu am xaalis.
Billaahi.
Parce que lu ñu mas a bëgg rek, da ngay gis ku mel ni Yaxara day daw dem ci moom, tellement que dafa amoon amour ci njabootam. Man suñu borom dogal na xëj na ay sëtam yu bëri sama ay xarit lañ, parce que dama maaseek ñoom. Tata Rose Diagne par exemple, sama yaay, dama doon gis taxawaay bi mu am ñu xam ne El Hadj Bassirou Ba, El Hadj Bassirou Diagne mooy sa papa, nga dem sëyi kër Serigne Mor Laye, mais nga am benn yar bi ak benn dal bi, mu wóor la ni kii dara feesul bëtam, nga xam ni jaar na xëj na ci éducation bi mu war a jaar. Donc teg nañ ko ci, mu teg ci njabootam, ñoom ñëpp am dal, am yiiw. Mennum Yaxara moo ci rakkaaju. Chaque jour ma ne ko da ngaa juux ci famille bi. Mais da ngay xam mbaax gi ne ci ñoom ak am taalibe bu nekk ci ñoom, et c'est important.
Da nga yëpp Yaxara yow.
Juste bisu ma jeexal, dama doon def benn témoignage rek. Kooru daaw gi dama toog. Yàlla nañ fekke bu ren bi te war ko si jàmm.
Amiin.
Yàlla nangul ñu ko si barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, amu ànd ak xéewal ak sutura ak teranga yu bari si barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mame Matar Gueye mu ngi may dégg bu Jamra, ñu déggante téléphone, ñuy waxtaan, mu ne ma
Ndeysaan.
Yow dénk dañ ma la dénk. Mame Matar Gueye mooy wax de.
Mame Makhtar Gueye.
Ma ne ko ah, mu ne ma Alaaji Basiru Jaañ, yàlla na ko Yàlla yërëm, daf ma mos a woo ba ma ñëw toog, mu ne ma xam nga xale bii?
Waaw.
Ma ne ko xam naa ko ne mu ne ko kii suñu mbokk la.
Wallahi.
Ñoo bokk benn maam.
Dëgg la.
Lébu la, fierté la, téye leen ko ngeen jàpp ko te jàppale ko.
Seet.
Maam Makhtar Gueye mu ngi may dégg.
Waxama.
Mu nekk la nga xamante ni dafa fort si man lool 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 lool. Te loolu kilifa bu ko defee, am na lu bëri la nga xamante moom lay symboliser.
Wallahi.
Ndax ñoom seen maam jàngal mag ñi alquran moo leen fi andi woon. Bi lébu yu amee jaraaf, am ndey ji réew, am saltige, ñu ne d'accord, lii lépp état la, république la si waxin, am mën nañu gérer et tout ça, waaye léegi il faut mu am kuy jàngal nit ñi diine. Mais seen maam ñëw, ñu jox ko mag ñi mu leen di jàngal diine, tuddee ko Serigne Dakar. Loolu moo law tey jii nii ba tey. Te bi mu ñëwee itam mu jéewul puso bi mu réer si ay loxoom, yor na ko, téye flambeau bi, yëkk ko Yóbbu ko fa nga xamante ni fu kawe la. Bokk na si lii gënoo tax ñu fonk collectivité la bu Alaaji Bassirou Diagne Miram Diop. Maa ngi koy wax Alaaji Mamadou Mbaye Jam, ndax dignité am, waaye itam ndax personnalité am, waaye itam ndax li nga xamante ni moom moo di citoyenneté am. Ku bëggoon réewam la, ku fonkoon askanam la, waaye itam ku leen taxawuloon la, jàppale leen, yiir leen. Te loolu rek itam la ñuy doole li nga doyee li nga xamante moom moo di kilifa. Moo tax li mu defal mag ñi, lii rek la mënoon a am. Ku daan yóbbul Sëriñ Fallou radiyallahu anhu la di tarbiyu Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, mu dem njabootam nga téye leen, yëkkati leen sa kaw. Lii rek moo mën a fa doon sa fay. Te lii teeñ bi la, nañ dem ba bés ba nañ xam ne tarbiyu mag ñi dafa nekk lu am solo. Kon bijou, valeur yaa ngi nii, repère yaa ngi nii. Bu ñu bëggee baax, bëgg yiw, bëgg tegu su Kuréel yow la neex.
Kuréel yow la neex. Kuréel yow la neex.
Waaye mbaax a ngi nii.
Fu ñuy sukkandiku moom ak yu baax moom ak ay valeur, ay principe ñàkkul Sénégal.
Mbaax a ngi nii, mbaax a ngi
Même boo gëstuwul, ñun dañ leen koy indil chaque jeudi, tegal leen ko tout le temps, fàttaliku benn mag. Donc foo bëgg a sukkandiku ci def lu baax rek ak am valeur ak sa ay principe ak looy àndandoo pour màgg convenablement, ñu ngi leen koy indil fii ci Yeewu Leen. Donc jàpp leen ci tarbiyu mag yi, ñun ñu ngi leen di tarbiyu magu plateau bi.
Baax na mbay, loolu foor na.
Su ko defee ñu mun.